Niass ak njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim yëpp radiyallahu taala anhu. Te daal Oustaz Pape, ku déglu xerawlu di nga dégg leneen, ndax ki toog day boroom xam-xam, di koo xamante ni xam-xamam dafa leer, ànd ak pédagogie comme ni ko Alaaji Baye Cheikh waxee. Te xam naa ne taalibe yi fi mu nekk nii déglu rek la ñu bëgg ñu waxtaane Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Oustaz Pape.
Am nañu mbégte Oustaz Assane, jërëjëf Oustaz Modou, yal na Yàlla gën leen a barkeel yéen itam. Yaa imam, yaakaar naa tey Medina Baye ñëpp a ngi toog di xerewlu, réew mi ak bitim réew ñëpp ngi xaar soppay Cheikh al Islam yi, ñoom itam ñoom ñëpp tey ñu ngi xaar. Bi ñuy door sànq dama ni nit pour nga bëgg ko faaw nga xam ko ba noppi. Bàyyi nag ku mu nekkul sa sëriñ sax sopp nga ko. Waaye itam bëgg nañoo gën a sopp Baye radiallahu anhu, waaye gën a xam ay jaar-jaaram, waaye xam cosaanam itam. Waaw, xam cosaanam, yenn saa yi ngay dégg nit sax fekk sa mbokk la taxam mu ne sa mbokk la. Waaw, koo xam ne booy tudd say mbokk boole ko ci. Waaye bëgg nañoo xam man huwa cheikhul islam radiallahu anhu avant nuy ñëw ci yeneen i question yi, muy laaj yoo xam ne nag tey yii moo xam naa ni du nekk yu yomb ci Cheikh Boucar yu la gaa yi war a séq jox la ko. Waaye am nañu yaakaar fi mu jëm daañu jot réponse boo xam ni luy sedd suñu xol lay doon. La wékkat arab boo xoon ni yaa baariyal xawsi baryan yuxsinuha aatil xawsa baariha. Loola waral nag njaboot gépp tànn la. Bëggoon nañu xam kan mooy Baye radiallahu anhu, moom Cheikh al Islam.
Jërëjëf al ustaazul Jalil. Yéen dàmbale rek da ngeen a dugg ngeen sax ci liggéeyu Cheikh Ibrahim bi ngeen ne tuddee Cheikh Mariam, tudd magam ja Cheikh Roqaya. Ñun ñëpp nag ñu am mag ju ñuy wax Seyda Fatimatu Zahra, mooy waajur imam Hassan Cissé, imam Cheikh Tidiane ak Cheikh Mahi Cissé, mooy taawu Cheikh Ibrahim bu jigéen. Li olof yi di wax rek, njëkk a juddu njëkk a baax. Moo ci njëkk a jàng alquran, njëkk koo mën.
Macha Allah.
Bàyyi jël ko dénk ko bras droit muy Cheikh Seydi Ali Cissé, muy imaamam mi nga xam ne bàyyi na ko yaay sama Tamasini. Tamasini moom la Sidna Cheikh dénkoon njabootam ci Cheikh Tidiane, yaral ma sama njaboot ndax aw ma jot. Moo yar doom yi bàyyi ne mooy sëriñ waa Medina. Bàyyi dénk ko taawam muy soxna Fatima, gannaaw boo xam ne soxna Fatima mën na alquran, jàng na ko. Gis naa lettre bu bàyyi bind kenn ci kàngamu tariqa bi ci Maroc, muy Cheikh Ahmed Sukayrij, ne ko sama doom Fatima mook Xaaj Abdoulaye sori nañ ci alquran, jege nañ mokkal alquran, waaye boole nañ ci ñoom ñaar mokkal nañ arbauna xadis bu imaam Nawawi. Ci jamono jooju jigéen juy jàng alquran bay jàng xadis yonent bi di ko mokkal tumuranke na lool, ndax Sénégal ku ne xam ne ne njàngam jigéen muy diine muy tubaab lu yéex a tàmbali la. Jigéen moom boolewuñ ko woon ci pàcc boobu. Ba Cheikh Ibrahima daf daan wax sax ne ñun de suñ kaang bi sama kër baay de suñ kaang mi Yaasin la yemoon, ka fa rawoon ci alquran suratu Yaasin la yemoon. Alhamdulilah, barke baayam ak itee baayam ak tàggat gum leen tàggat, ñoom dem nañ ba seen ay doom yu jigéen, waxuma góor ñi mais doom yu jigéen sax di wattu alquran di ko mokkal. Gannaaw soxna Fatima, soxna Khadija moo ci topp, di umul fayda, di borom alquran, di borom jikko. Doy na ko rek ne moo yar sëriñ Mamoun Niass rakkam bu mbokk ak ndey ak baay, moo yar Cheikh Mouhamad Muntaka muy waajuru Abdoulaye, Cheikh Abdoulaye Muntaka. Loolu rek exemple la ñu génnee ci école am ne jigéen ju baax la woon. Seyda Umu Kër, Seyda Roqaya moo ci topp, mooy suñu waajur wu jigéen. Bàyyee ko jàngal, mu jàng xam-xam, teel a fendi, bàyyi namm ko ne ko del bind. Bu bindaan poème sax ci moom, dafa njëkk a bind poème ci moom, bàyyi jox ko benn libidoor, jox ko or, ne ko moom laa la décoré, boo dollee ma dolli, boo dollee ma dolli. Bàyyi wan ko magam Xaaj Abdullahi, gis naa lettre bi ko Xaaj Abdullahi bind soxna si, ne ko sëriñ bi wan na ma poème bi nga bind ci moom en langue arabe, muy lu jafe ndax way ci arabe lu jafe la. Waaye alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bi nga xamee ne lii nekkul barke bi ñu njëkk a jëlee ci suñ baay. Yàlla na Yàlla yokk ay barke yu jógee ci moom di ñëw ci ñun.
Amiin.
Bàyyi boole leen di leen jàngal xam-xam, muy rawante góor ñi. Am na poème bu leen bàyyi bindal, daf ne daf ko yebal, daf ko yónnee Sidi Ali Cissé ak Baye Ahmadou Thiam, ne leen yéenay jàngal xale yi, yéenay leen suivre ci bu ma leen jàngalee, na ngeen leen examiner, ku raw ngeen jox ko cadeau, ku jël deuxième ngeen jox ko cadeau, ku jël troisième ma ñaanal ko. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne bi Baye waxee ne ku jël troisième ma ñaanal ko, moom dafa doon ñaan Yàlla, Yàlla naa jël troisième ndax ma dal ci ñaan gi, ñaan gi moo ko gënal cadeau bi. Mais boobu soxna Seyda Roqaya moo ca doon jigéen. Poème ba ci ba leen bàyyi bindal mi ngi ci boole naan wal bintu kal ibni fa kuni mahrama kalam takuni li tarumi mazlama. Yow xale bu jigéen bi, góor gi sa collègue la ci ut xam-xam ak ci kawe ak ci yëkkatiku ak ci njëriñ diine ak ci njëriñ société bi. Bu mu la raw ci dara. Boo demee ci beneen wooyam mi ngi naan yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala. Yéen sama doom yu jigéen ñi, xëccoo leen, def leen compétition ak góor ñi ci jéem a baax, ci jéem a tekki, ci jéem a am xam-xam, ci jéem a jëriñ seen société.
Soxna Roqee Umu Kalsum, Seyda Umu Kalsum moo topp ci moom. Moom it xamuñ jigéen ju ko njëkk a wattu alquran fii ci Afrique.
Foofu parité mooy ñëw.
Parité moo ñëw.
Ci bu ñu foogee parité ci tubaab yi la jógee.
De parité moom
Bàyyi réglé na problème mu parité depuis longtemps.
Bu yàgg ba ñuy war a jàng lexmiraar sax, ba daf leen examiner ne jox leen benn question ci sarf, ci grammaire arabe. Ne ku gañe jël ko. Ñuy gañ, ñuy compétir di dem, suma benn nijaay la ak Cheikh Roqeya, mu ne Baye dafa mujj ne ko ah, soxna si gañe na de, soxna si gañe na daal, li moom lañ koy jox. Cheikh Ibrahima kër Baye li Cheikhaani wax rek, mu ne góor ñe góor lañ, jigéen ñi góor lañ, mais ku dul ñoom boo taxawee ci seen boor gone ngay nekk.
Allahu akbar.
Ndax tàggat gu leen bàyyi tàggat. Bi ko Cheikhaani laajee ndax yenn mbóot yi gën a kawe ci tariqa tijaan da nga koy jox jigéen, bàyyi ne ko man xàmmewuma góor, xàmmewuma jigéen, ku góor góorlu laa xam. Amal maqasidu fa haddu aarifin maa kullu majdubin bi zaaka al aarifi bal man fana baada al baqaa'i wa salaka nahja rasuli wa nafsa malak. Li ma xam mooy ku jeex te des dellu si soobu yenu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te noot bakkanam. Mu ne jikko yooyu, critères yooyu, ku ko remplir, boo dee góor góor nga, boo dee jigéen góor nga. Looloo tax ci pencam Cheikh Ibrahim jigéen ña doon góor loolu. Ku mel ni Cheikh Mariam bi muy ñëw fii Dakar ci année 50 yi, jigéen ji ubbi daara di jàngale alquran raaroon na trop. Mu jàngale alquran ba àdduna yëpp ràññee ko, ñu tuddee ko xaadimatul quran, la servante du Saint Coran. Bu ñu bindoon lettre di ko adressé la servante du Saint Coran mu jëm si Sénégal, moom lañ koy jox ci lu amul benn werante. Dem ba le royaume d'Arabie saoudite reconnaître ko, tabaxal ko école. Fekk na ma sax Angleterre ci conférence internationale boo xam ne président Angleterre moo ko organisé woon, moom mu teew fa comme une femme musulmane modèle, war a joxe exemple l'islam. Soxna Roqee mi, fondation Jimmy Carter, président Amérique, invité na ko ci conférence d'Atlanta bu ñu doon def ci gender equality and religion, di waxtaan ci mbiri jigéen ak góor ak diine, ndax diine l'islam dafa delloo jigéen gannaaw wala daf ko yëkkati. Soxna Roqeya, président Jimmy Carter nga xam ne président Amérique la woon, nee na ko bi ma liiree sa livre bi nga bind muy Position of Women in Islam, cëru jigéen ci l'islam, ci laa gindeeku, ndax foogoon naa ne l'islam dafa toroxal jigéen, dafa delloo jigéen gannaaw. Kon ni góor ñi nekkee ambassadeurs yi xam-xam ci kër Baay, noonu la jigéen ñi nekkee ambassadeurs yi xam-xam, ambassadeurs yi njub. Baay nee na boo xasee am ragal yàlla, demal fu la neex, te ragal ya wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Alquran a ko wax, yóbbalu leen, provision bi gën, yóbbal bi gën mooy ragal yàlla. Te Baay dafa jàpp ne loolu mooy jàngale yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax yonentu bi moo ne jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su tuuti, jigéen su ndaw su xees si, jublu ci soxnaam Aïcha. Aïcha dem ba ñuy jëlee ci moom genn wàllu diine, bëri na xadis yu jógee ci yonentu sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne ci ndey Aïcha lañ ko jàngee. Kon l'islam delloowut jigéen gannaaw benn yoon. Cheikh Ibrahim comme mujaddidul qarn, comme réformateur, comme revivificateur de la foi islamique, bi mu ñëwee dafa delloo nit ñi ci jàngale yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ne góor baax na, jigéen baax, ndax bi yonentu ñëw fekk na ku am doom ju jigéen gas suul ko. Wa idal mawudatu suilat bi ayyi dambin qutilat, kiñ rey juddu nekk jigéen ñu gas ko suul, bu bés pencee suñu borom bi danañu laaj ban bàkkaar la defoon bañ suul ko. Wa iza bushira ahadum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, ku amaan doom ju jigéen ñëkkal sa kanam triste, ba yàlla di wax ne ban bàkkaar la def ba nga sibee ko nii ba di ko gas di suul, ndax dafa judd rek nekk jigéen. Te yaaram dañ daan wax naan jigéen moom ndimbalam mooy yuuxu rek wayaay yooyu, mujjam mooy nga muur ko jox ko beneen góor mu dem, donc amul njëriñ, jarut muy dund. Yonent bi ñëw def révolution, tudd ne góor baax na, jigéen baax, ki jébbalu ci jigéen, ki jébbalu ci góor, ki saraxe ci góor, ki saraxe ci jigéen, ki tudd yàlla ci góor, ki tudd yàlla ci jigéen, ki sàmm boppam ci jigéen, ki sàmm boppam ci góor, ñoom ñëpp aadallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Yàlla préparé na leen yool bu mag ak salaire bu mag a mag muy aljanna. Kon niñ amee ci jaamu yàlla yi, noonu lañ amee ci nekk genn wàll góor pour mottali humanité, société, doomu aadama doog a mën a mat. Loolu pàcc la ci pour jàngale kuy Cheikh Ibrahim. Waaye Cheikh Ibrahim pour jàngale mooy kan lu jafe la, ndax benn taalibeem di Cheikhaani, Cheikhaani Mouhamad Tulba ko jur,